Asalaamaaleykum waa Daara Linguère, ñu ngi leen nuyu di leen ziare. Waaw, tey nag liñ leen indil mooy tamaate farci, niñ koy defare. Donc tamaate baa ngi ni, dañ see yore tuuti, mais lu mu gën a bari gën a baax. Mais boo yoree nga bañ a mu yàqu wala mu commencé yàqu, nga xamatoo noo koy def, au lieu que nga koy sànni, mun nga ko defaraat dara loo xam ne mun nga ko conserver. Donc tamaate baa ngi ni, léegi dañ siy def tuuti ndox. Buñ si defee tuuti ndox, après ñu teg ko ci taal bi, dindi der bi. Waaw, kon ni ngeen ko gisee ni def nañ ko ci taal bi, def nañ ci tuuti ndox. Ndox mi gis ngeen ni mu bëriwul, mu commencé saxaar sax. Da ngeen koy tëj, bàyyi ko mu ndox mi steam ko, après ñu mën a xolli der bi. 10 minutes après mi ngi nii, bu ngeen xoolee xet bi commencé naa xaar nii pour xollit bi dañ. Ngeen koy bàyyiwaat ba nga xam ne yépp ngeen koy gis mu am même xar-xar bi. Kon yii nii steam nañ ko ba xollit yaa ngi nii di dañal boppam. Léegi dangeen koy teggi ci feu bi, ngeen mën koo dindi, préparer seen tame ak seen bool bu ngeen ko teg nii, parce que da ngeen koy pressé. Steam nañ ko ba xolit yi dañ, mais kon ndox mi ci suuf soxlawu ma ko, il faut que ma dindi ka, dindi der bi. Pare ngeen préparer seen tame. Tame bu ngeen am baax na. Tame baa ngi ni ngeen koy teg ak bool ngeen ko ci, parce que da ngeen xoox yi, il faut que mu dañ. Der bi day dindee ko facilement, bu ngeen xëcc rek der bi dañ. Daa tàng nag, dangeen di def nànk dindi der bi, xolit yi. Xolit yaa ngi nii day dañ. Mi ngi nii, xoli nañ der bi nag ba pare, am na yu ci des ndax daa tàng. Léegi dañ koy delluwaat ci cin bi, segg ko. Boo koy segg nag danga koy presse, parce que soxla woo xoox yi di génn, xoox yi soxla woo ko, danga koy dindi. Te bu ngeen xoolee léegi récupéré waat nañ xol di desoon, te wax dëgg dafa tàngoon, donc dama ko def benn yoon facilement, jaxa kii ko presque benn yoon ndax mu gën a température bi wàññeeku, parce que day dañ. Gis nga xolit yëpp dañ nañ fi mu nekk ni. Léegi li ñuy def rek mooy segg ko, récupérer xoox yi luñ ci mën. Li ci des ñu jël ko, ñu tegaat ko ci taal bi. Gis ngeen mi ngi nii. Donc dangeen ko fi bàyyi nag benn 2 heures de temps. Moo tax këriñ lañ koy defaree sax, duñu jël gaz parce que day jeexal seen gaz bi. Donc ngeen teg ko nii, dina jël temps mu commencé togg ba affaire bi ñeer, ndox mi ñeer, parce que lii lépp ndoxu tamaate bi la. Fii nii mun ngeen ko def ketchup bu ngeen bëggee ketchup. Dina am beneen émission bu ñu leen woon naka la ñuy defaree ketchup, parce que li ma jaaxaloon mooy tamaate bi Sénégal lu tax mu ñuul, nga comparé ko ak bi nekk Amérique, nga gis tamaate boobu day xonk. Bu nu fi ñuy jooy cancer, mais li ñuy lekk, produit yi naka lañ koy defaree, lan moo tax mu uteeg produit yi yeneen yi jóge extérieur. Tamaate nag bii nii liñ naan tamaate farci, tamaate loqoti si la bokkoon si li nga xamee ne da bëggoon naa xam lu tax muy changer couleur fii nii. Instant yi ni def guñ si xorom nag, parce que xorom bi mun nga see sànni tuuti xorom bu la neexee. Ñi nga xam ne dañuy contrôler seen salt nag te bëgg defar lépp seen bopp, soxla ñu siy def xorom, mun nañ ko bàyyi nii ba nga xam ne buñ siy togg si lañ koy xoromaale. Voilà, léegi xorom bi amee mun ngeen si def tuuti xorom, kon suñu xorom bi day yéex a sey, tuuti xorom rek nga siy def. Moment bi bu ngeen xoolee affaire baa ngi gën a far, ndox mi ñeer na, ndoxu tamaate bi yëpp ñeer na. Tamaate baa ngi nii di gën a dang. Mooy tamaate sauce.
Nii bu ngeen fi yemee rek tamaate soos la. Bu ngeen ko bëggee gën a dangal mooy doon tamaate loqati. Yëngal nañ suñu xorom, mais il faut que ñu bàyyi ko nag mu seey parce que xorom bi daa dicc. Ngeen amee temps tamit mu ngeen ko dëbb, nga xam ne day gën a gaaw a seey. Léegi dañ koy bàyyiwaat nii mu des une heure de temps yi ci des pour mu gën a jàppandi. Presque état final bi, après 30 minutes ngeen, mais ça dépend parce que man fourneau laay toggee, ndaxte gaz bi mun ngeen toggee gaz, mun ngeen toggee fourneau, ça dépend si yéen. Léegi fii la toll, ndox mi dañuy xaar nag bu mu gën a ñeer. Ngeen xoolee fu ñuy commencé, fu ñuy tàmbalee instant yi nii, mu ngi nii. Nga leen wàññi loo jënd tamaate bu bëri te xam li ngeen di def seen kii, parce que bu ngeen ko bëggee conserver yomb na. Après dinañ leen wan nag lañ koy conserver. Bu ngeen xoolee produit yu bëri ni ñu koy conserver mooy citrus acide, benn genre xorom la, moom lañ ciy def, moom moo koy conserver. Mais ñun kon dañuy def bio produit, li ñuy def rek mooy def ci diwlin. Waaw, diwlin bu ngeen am baax na, man huile de olive laa siy def pour mu gën a yàgg. Huile de olive da si am différence. Bu ngeen ko amul, huile bu ngeen am rek, diwlin bu ngeen am rek ngeen def ko si. Te bu ngeen xoolee suñu couleuru tamaate ñuulul, ñu ngi nii tamaate bi ñuulul, xamul, ñu ngi gën di suus, ngeen koy dégg. Essayé leen ko nag, ngeen togg ci seen ceeb yi balaa ngeen di commentaire, incha allahu rabbi. Defar nañ suñu tamaate ba pare nag, mi ngi ni tamaate loqati mi ngi ni. Donc pot bu vert, bu fekkee ne am ngeen pot bu vert bu jeex rek ngeen ci sotti, def ci seen diwlin. Mi ngi ni tamaate. C'est à vous nag de essayer nag, abonné yeneen émission yi. Après dañ leen wan naka la ñuy defaree ketchup si tamaate bii nii, même tamaate bi, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf si seen taxawaay si Daaray Linguère. Bu leen fàtte abonné, partager. Ñu leen di ñaan tamit lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam si naka lañ koy concevoir, naka lañ koy defaraatee, ngeen envoyé ñu message, laaj ñu, ñu mën leen see gën a jàppale, incha allahu rabbi. Yéen lañ fi nekkal, suñu askan lañ fi nekkal, produit local, produit bio ñuy transformé waat loo xam ne daf ñuy jëriñ te du am benn chimique, te lépp luñ siy def dinañ ko xam. Jërë ngeen jëf.